Waaye wa ansala mahahumul kitaaba rek la wax. Yaa ngi dégg? Bil xaq li yaxkuma bayna naas fi maxtalafu fii wa maxtalaf. Nga xam ne Te kutub la mënoon wax, mënoon na ko Yónni naa yonent yi.
maa naa wax kutub. parce que ay yonent la yónni. Waaw, te kenn ku ne am na lu la wax.
Te gis nga ni mu ko defee jamu sax. Kaana ummatu waa fa nabiin mubasirin munzirin mahahum wa ansala mahahum, yëpp dafa doon jamu. Waaye ñëw ne alkitaab, nga xam ne alxuraan rek la tudd, def ko kii. Ñu ne booba nag alxuraan day téere boo xam ne daa yóbbaale téere yëpp.
Waaw, da leen a boobaale.
Da leen a boobaale. Ndax téere yëpp dafa mel ne ay jukki lañ ci biiram. Bi mu dikkee synthétisé na leen. Kon moom benn mufrad la bu taxawee jamhu. Ñu ne kon am na ci baat yi.
Mufrad bari na ci alxuraan.
Bari na, bari. Allazina qaala lahumu naas inna naasa qad jama'u lakum. Inna naasa qad jama'u lakum jamhu la. Waaye allazina qaala lahumu naasu, naasu googu mufrad la. Ndax Abu Sufyaan lay junj. Kon qul a'uuzu bi rabbi naasi, baatum naas dana firi ñëpp, dana firi kenn. Ñenn ñi ne kon daa bokk ci baat yooyu. Kon fu boobaa doo wax benn jikko bu màgg, da nga naan jikko yu màgg yu tedd yëpp dafa dajeendoo ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma tagg la ci. Kon ñu indee ko ci waxin yooyu yëpp. Bu ko defee nag, bu dee léegi nag bu fekkee ni foofu la, moo tax borom xam-xam yi ahlu sarixati ku mel ni imaamul Faqr Razi moom noonu la gisee. Moo tax mu ne lamma kaanat axlaaquhu alhamida kaamilatan laa jarama. Naa na wasafaha allahu bi annaha xasima. Bi Yàlla dajalee jikko yu tedd yu rafet yu màgg yëpp ak yu mat yi ci yonent bi ba dootul manqué, la ko tagg joxañ ko ne ko yaay borom jikko yu tedd yi, yaay borom jikko yu màgg yi, daal koy melal ci melokaan woowu yi. Kon gis nga prix yooyu yi moo ci dikk ci wàllu luxa bi. Bu dee ci wàllu maxnaa mi nag, Oustaz Maodo, lii day lu ama am solo. Wa innaka la alaa xuluqin asiim. Dafa mel ni lu def ñaari table, dafa mel ni def benn tableau bu am double image. Benn image bi nag ci la ñuy waxtaan. Tableau bi la ko borom xam-xam yi def. Tableau bi nag image day wane fii, image day wane fii, waaye nag tableau bu ci nekk, wet gu ci nekk, image bi muy wane bokkut ak moroomam. Bu dee wet gee, xaarifoona billahi ñoom ñoo koy saytu. Mooy dañ ne fi ko yàllay taggee foofa diggam ak boroomam la subhanahu wa taala. Ñu ne lu tax xaarifoona billahi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy xamee ci lu ëpp mbind. Ndax xallama bil xalam daa am, waaye xallamal insaana maa lam yaxlam am na. Wa xallamahu mimma yashaau am na. Wa xallamnaahu min laduna xilman am na. In tattaqullaha yaj'al lakum furxaana am na. Wa taqullaha wa yuallimukum laa am na. Xilmu ladunniya boobu nag nga xam ne ñooñu Yàlla da leen di xamal ci leeruk sunu borom subhanahu wa taala, mu jaar ci leeru yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ñoom dañ ni foofu kat ci wàllu tasawuf sunu borom dafa mel ni koo xam ne daa jël ay jikkoy boppam yu tedd, mooy mbubbi boppam, solal ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ba noppi jàkkaarloo mbubb yooyee nag di ko tagg. Nga xam ne aqiiqatan tagg wi ci Yàlla lay dellu, mooy Yàlla boppam lay tagg, ndax li muy tagg ci yonent bi ay mbubbi boppam la yum wékk ci moom. Niki ku jàkkaarloo ko seetu di xool sa jëmm, ba noppi li ngay gis ci seetu bi ngay tagg jëmm jooja, fekk li ngay gis ci seetu bi yawa, ndax nam solo col gaag yëpp yawa. Ñu ni ñoom.